Jërë ngeen jëf, yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu seen YouTube bi di Money Trans Sénégal, di ci ànd ak seen mbokk Pape Seck, Code de la route Serigne Fallou. Maa dellusiwaat tey rek ci beneen vidéo boo xam ne itam maa ngi ci fas yéenee jàngale njàngale mu am solo, lépp rek jëm ci renforcement de capacité bi nga xam ne moo tax ñu créé compte YouTube bi, tudde ko Jàng du Wees. Kon mbokk yi, tey li ñu leen di indilaat ci Jàng du Wees mooy tableau bii nga xam ne moom ngeen jàkkaar lool, ngeen gis ñu dessiné ci ab tali, ñetti oto itam nekk ci, muy tali boo xam ne dafa am dem ak dikk. Bokk na ci li leen di xamal ne tali bi dem ak dikk la mooy rëdd rëdd yu weex yi nga xam ne moo nekk ci pegg bi. Lu xong li ngeen di gis, loolu moom la ñuy wax accotement, mooy fi nga xam ne boo demee ba curvé wala ngay jël nit wala ngay wàcc nit wala ngay dox benn soxla, foofu ngay droite, moom la ñuy wax accotement, mooy xong-xong boobu ngeen di gis. Rëdd rëdd yu weex yooyu nag mooy ligne de rive sur route à double sens, nga xam ne dafay guddee 3 mètre, diggante rëdd wu nekk ak moroomam 3 mètre ak genn wàll, muy 3 mètres 50. Kon tali bii fu ngeen ko gis na ngeen xam ne dafa nekk route à double sens, muy tali bu am tase. Bu ñu commencé nag ci oto bi nga xam ne moo tax ñu indi tableau bii ak li tax ñu indi leen tableau bii, ndax tableau bi li tax ñu defal leen ko, dafa bari accident yoo xam ne dafay am guddi, nga xam ne da ngay gis benn camion rek buy bu gaare, bu paan, bu daw ba mu yàgg mu paan gaare ci kaw tali bi, nga gis oto buy daw ba dugg ci taatu camion boobu. Ñu bari buñ fa yemee nag wala buñ ko gisee dañuy wax ne oto bi chauffeur bi da doon nelaw, ñi naan dafa màndi woon. Mais màndi du ko waral, nelaw itam du ko waral, donte yenn saa yi nelaw waral ko, waaye li ci ëpp ci li koy waral moom lañ leen di expliquer. Te bokk na ci di daw guddi vitesse bu mag, di taseeg sa moroom oto mu def code, nga def code ba pare doo teggi sa tànk wàññi li ngay daw, ndax dafa bokk ci li ñuy wax cas de réduction de vitesse. Booy tase ak oto nga teggi sa tànk wàññi li ngay daw, def itam li nga xam ne mooy code mu niital la 30 ngir nga mën a gis ki ngay taseel itam mën a gis. Kon bu ñu commencé ci oto bii nga xam ne moo ne ci kaw ci seen côté droite, gis ngeen ne oto la boo xam ne mi ngi daw 90 kilomètres à l'heure. Gis ngeen 90 kilomètres à l'heure moom lay daw, moom oto bii nga xam ne moo nekk ci kaw te féete droite. Ngeen gis ne bi muy taseeg oto bii ci suuf def code, code bi mi ngi ko niital 30 mètres. Beneen oto bii nekk ci kaw nekk benn camion bu kees gi zone bopp bi weex, moom nag dafa paan actuellement nii, dafa paan taxaw ci kaw tali bi te amul benn signalisation. Beneen oto bi nekk ci suufam, gis ngeen ne moom itam day daw di dem di taseeg oto bi nga xam ne moo ne la moo nekk na la ci kaw di ñëw di daw 90 kilomètres à l'heure. Bu ñu ñëwee itam ci diggante ñaari oto yee ci kaw, mooy oto bi nga xam ne day daw 90 kilomètres à l'heure di dem ak camion bi nga xam ne dafa paan ci kaw tali bi, seen diggante 60 mètres la, maanaam seen intervalle 60 mètres la. Kon dañuy ñëw rek ci wax leen oto bi nekk ci kaw ci seen ndejoor, vitesse am, visibilité am, distance parcourue par seconde beeg distance d'arrêt bi yépp ñu expliquer leen ko. Waaw, comme ni ngeen ko gisee nii, oto bi vitesse am mi ngi nekk 90 kilomètres à l'heure. Bu fekkee da ngay daw 90 kilomètres à l'heure nag, sa distance parcourue par seconde dafay nekk 27 mètres par seconde, maanaam 27 mètres ngay def par benn seconde bu nekk. Ndax ni nga koy calculer mooy da ngay jël 9 nga multiplier ko 3 fois mu jox la 27. Kon booy daw 90 kilomètres à l'heure, benn seconde bu nekk oto bi day daw 27 mètres par seconde. Bu ñu ñëwee ci distance d'arrêt bi aussi, gis ngeen ne distance d'arrêt bi mi ngi nekk 81 mètres. Distance d'arrêt nag mooy bu fekkee ne dawalkat bi gis na lu tax mu war a taxaw, jamono bi ko bët bi di gisee di ko jox xel mi, xel mi di ci xalaat.
Di sant tànk ndejoor bi mu bës pédale frein bi. Bu ko bësee ba keroog oto ba di taxaw, loolu lépp la ñuy wax distance d'arrêt, mu nekk 81 mètres. Moom it ni ñu koy calculer, da ngay jël 9 nga multiplier que 9 fois, mu jox la 81 mètres. Kon oto bi distance d'arrêt am 81 mètres la. Visibilité bi, maanaam li chauffeur bi di gis, 30 mètre la, ndax dafa def code, 30 mètre lay gis. Kon ngeen gis ne dese na ko 30 mètre yoo xam ne lëndëm la ci moom, gisul dara, te 30 mètre yooyu moo nekk digganteem ak camion bi nga xam ne moo nekk ci kanamam paan taxaw ci kaw tali bi te amul benn signalisation. Kon bu ñu ñëwee fii, da ngeen di gis ne 60 mètres mooy intervalle ñaari oto yi, camion bi paan taxaw ak oto bi daw 90 kilomètres à l'heure di ñëw. 60 mètres mooy seen intervalle, moo nekk seen diggante. Léegi kon 60 boo ci moyee 30, 30 yi mooy visibilité bi nga xam ne moom la chauffeur bi am, ndax côte la def di gis 30, nga mooy ki 30 yooyu dafay des yeneen 30, kon égal 30. Kon 60 mètres yi léegi 30 mètres moo ciy des. 30 mètres yooyu itam ngeen moyee ci li ñuy wax distance parcourue par seconde, mooy 27 mètres yi, ndax chauffeur bi jamono bi muy gis oto bi, lu mu gaaw gaaw gaaw, am na lu ñuy wax temps de réaction de freinage, te jamono boobu chauffeur bi du teggi tànkam, tànk bi day continuer di accélérer. Kon boo dindiwaatee beneen 27 mètres ci 30 yi, dafay des 3 mètres. Kon gis ngeen gis ne jamono bi nga xam ne chauffeur bi mi ngi réagir, ndax agsi na ci li ñuy wax temps de réaction de freinage, te mooy bët bi gis na camion bi, léegi xel mi sant na tànk bi pour mu bës pédale frein bi. Digg boobu, diggante boobu 3 mètres moo des digganteem ak camion bi, 3 mètres. Ci koo xam ne sa distance d'arrêt mi ngi nekk 81 mètres, kon xam ngeen ne camion bi moom, oto bu ndaw bi day dal ci kaw, mënul freiner taxaw, parce que 3 mètres rek moo fa des. 3 mètres kese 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 moo fa des. Bu dee chauffeur nag bu am fit, xel mi daf fay nekk, ndax xel mi bu fekkee ne chauffeur bi tiit na, xel mi day dem. Mais bu fa xel mi nekkee nag, mën naa fente jëm droite, lu ne mën na ko cee fekk. Oto bi mën naa saaraan daanu, mën naa mbëkk garab, lu ne mën naa xew. Gis ngeen oto yu bari yuy saaraan, loolu moo koy waral. Wala mu fente jëm gauche, mën naa taseeg oto bi ñëw, mën naa saaraan dal ci garab yi, lu ne mën naa xew. Waaye ngeen xam ne 3 mètres yi nga xam ne moo ko dese moom mënul freiner di taxaw ci ginnaaw camion bi, te bu ko jéemee mooy waral day dugg ci taatu camion bi. Kon accident yu bari yuy am, mbokk yi, lii moo koy waral. Kon ñu bëgg ngeen bàyyi xel vidéo bi ak tableau bi bu baax te def ci ay njàngat, ndax njàngale mii ñu leen ci defal dafa nekk lu technique waaye lu yomb a comprendre. Ndax bu fekkee ne oto bi day daw 90 kilomètres à l'heure di taseeg beneen moroomu otoom def code mu nital ko 30 mètre, fekk na am na camion bu paan ci kanamam 60 mètres, mënu koo gis. Ci yeneen 30 mètres yi des ci lay gise camion bi, te jamono bi mu koy gis faw nag li ñuy wax temps de réaction de freinage dox ci diggante bi. Te temps de réaction de freinage boobu liy tax sax mu nekk une seconde, dafay fekk chauffeur bi kiy dawal, maanaam conducteur bi, du màndi, du sonn, du gëmmentu. Kon màndi, sonn ak gëmmentu, ñett yi dara baaxu ci dawal, ndax dafay tax mu ëpp une seconde, te bu boobaa nag balay réagir sax mbëkk na camion bi bu yàgg. Li tax itam distance d'arrêt bii mën a nekk muy 81 mètres yi, oto bi frein yi day baax, pneu yi baax, tali bu muy daw du tooy, du niin, du ratax. Kon ngeen gis ne même 81 mètres yi, bu fekkee ne jamono bu muy tawee la, da koy ëpp, bu tali bi niinee da koy ëpp, bu tali bi rataxee da koy ëpp. Mais bu tali bi tam nekkee tali boo xam ne suuf dafa nekk ci kaw tali bi, nga xam ne diggante pneu bi ak goudron bi day am suuf su dox ci diggante bi, bu boobaa itam da koy ëpp, ndax li ñuy wax adhérence oto bi du ko am. Te adhérence nag mooy baaxaayu jàppaloo diggante pneu yi monté ci oto bi ak tali bi nga xam ne ci lay daw, ñu di ko wax chaussée. Kon mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen, di leen wax ngeen jàngat tableau bi te bàyyi ci xel. Booy taseeg oto guddi, Da ngay wàññi li ngay daw, ndax dafa bokk ci li ñuy wax cas de réduction de vitesse. Da ngay wàññi li ngay daw, booy taseeg oto itam nga def code. Bu ko defee moom mu def code, di nga gis, dina gis, te lépp lu nekk sa kanam di nga mën a mucc ca loolee ba daw dal ci kawam. Ñu sant leen, gërëm leen, di leen wax ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, di wax itam seeni mbokk ak seeni xarit ñu abonné ci chaîne bi. Yeneen ak yeneen mi ngi ñëw incha Allah, te lépp lu ñëw bu ngeen abonné da ngeen koy mën a jot directement. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon mbokk yi.